Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga mën koy am fii ci Daara J TV Mboro.
Assalaamu aleykum ayyuhal mutaabi'uuna alkiram, uhayyi kulla ahadin minkum bi xayri tahiyya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh wa as'adallahu awqaatakum bi kulli xayr. Ñu ngi ñëw ci deuxième leçon ci Naxwul Waadih. Ba léegi nag ñu ngi ci li nga xam ne moo di baxs bi. Waaw, baxs bi. Waaw, wa bi xaasaa si lii naraa la ni gisee ana kalimatu waaxida ni ki benn baat kese laa teg fii du doy fi taxaatu ci wax, ci waxanteeg nit. Waa annahu nag moom laa budda mënul ñàkk min kalimataan ci ñaari baat fa aksar wala lu ko gën a bari, xataa yastafida ba mu jëriñ al insaana ni nit ki faidatan njëriñ tàmm bu mat sëkk. Waa amaa naxwu xum, waaye ci wàllu nag li nga xam mooy xum muy jugal, ijlis toogal, takallam waxal, mimma ca la nga xam ne saahiroo feeñ na annahu nag moom kalimatu waaxida benn baat la kaafiya doy na fi taxaatub ci wax. Waaye fa laysa fil xaqiqa nekkul ci dëgg-dëgg bi kalimati waaxida ci benn baat. Wa innama la nga xam ne huwa moom jumlatun ab jumla la murakkabun bun toggale min kalimataan ci ñaari baat, ihdahuma benn ci ñoom ñaar malfuza moom lañ wax, wa hiya moom muy xum masalan, wa uxra waaye ñaareel ba xayru malfuusa tuddun ko, wa hiya naka moom anta yow allati yaay ka nga xam ne yafamuha danga dana comprendre as-saami'a aji déglu ji mina kalaam ci wax, wen lam yum tax ndeem tudd ko bihaa ci moom. Li mu bëgg a wax fii daal, li mu bëgg a wax mooy mu ni si lii la ni gisee ni benn baat kese du doy ci ki ngay waxal mu comprendre, mënul ñàkk ñaari baat wala lu ko gën a bari ba ki ngay waxal jariñu jariñu bu mat sëkk. Waaye nag mu ni boo xoolee ci wàllu xum, ijlis, takallam, yaani jugal, toogal, waxal, boo xool loolu benn baat la, te benn baat bi day doy. Waaye nag nekkul si dëgg-dëgg ni benn baat la, ndax ñaari baat la, benn bi nga wax beneen bi waxoo ko. Comme par exemple nit ki boo nee ko xum jugal, maanaam yaa ngi koy jublu moom mooy comprendre mu ni kii ki nga naan jugal mooy xam li nga ko wax. Waaye boo nee ko jugal rek jugal doyul, xamul si li muy jug. Waaye mooy xam ni fekkee moom dafa toog nga ni ko jugal, mooy xam ni si banc bi nga koy wax ni ko jugal, wala ci fi mu toog nga koy wax jugal. Loolu daal lañ doon jàngale. Waaleykum salaam. Waaw, léegi kon ñu ñëw ci xawaayid bi. Léegi bu ñu ñëwee ci xawaayid bi, maanaam leçon boobu day jeex, ñu dugg ci tamarin yi. Waaw, tamarin nag moo ëpp solo, xam naa ñu gën cee farlu ci leçon bi ñëwaat incha allah. Mu ni at tarkibu lazi toggale ba nga xam ne yëf yi dana jëriñ faidatan ab njëriñ tàmm bu mat sëkk yu sama moom lañ tuddee jumlatu mufida, moom lañ tuddee jumlatu mufid. Waaw, wa yu sama danañ ko tuddee aydan ba tey kalaaman wax, ay wax ju am njëriñ. Waaw, al jumlatu mufid, jumlatu mufid xat tatarakkabu muy composé wu min kalimataan ci ñaari baat. Waxat tatarakkabu mën na composé wu tamit, mën na composé wu, waxat tatarakkabu mën na composé wu mën ak sorti lu ko ëpp. Waaye wa kullu waaxid wa kullu kalimatin bépp baat mi naa ci moom tuwaat def nañ ko lim ab jus an muy ab xaaj mi naa ci moom. Waaw, mu ni daal xawaayid bi muy at tarkib muy toggale bi nga xam ne si ni dana jëriñ jëriñ bu mat sëkk, moom lañ tuddee jumlatu mufid. Naka noonu mën nga ko tuddee wax, ay wax. Waaye jumlatu mufid daal moom li wóor te wóor mooy munul ñàkk ñaari baat, mën na kaa ëpp tamit, waaye te baat bu nekk si ñoom ab xaaj la, ab partie la si moom. Waaw, loolu mooy xawaayid bi, macha allah. Ñu Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.